USA Bazar Shop. Voici votre boutique qui fait la différence dans différents domaines, mesdames et messieurs. Une boutique pour votre bien-être, il fallait y penser et c'est pour vous servir en ce sens que USA Bazar Shop s'est basé à Dakar au Sénégal pour vous servir et servir l'Afrique avec des produits à des prix imbattables, un service de qualité. USA Bazar Shop pour vos colis d'urgence GP Sénégal USA, pour vos produits d'hygiène, de beauté, de santé, pour la décoration, l'entretien de vos maisons, venez vite visiter USA Bazar Shop.
Numéro téléphone di 78 449 22 73. Mani ak USA Bazar, votre incontournable destination pour le shopping.
Aja gaay, aja, aja sigi, aja sigi, nekk leen si, nekk leen si échauffement bi, échauffement bi. Zo, ñëwal Zo. Zo, yi nga match bi heure bi dafa compliqué, bii amul depuis boobu ba léegi. Tey saa yi dañ soxla gagné, buñ gagné wala du baax. Yow nag laa si yaakaar, yaay dugg li jënti match bi. Aja. Eh Zo. Mo mo mo. Yaa mo baax na.
Fils. Looy ñàngal, ça va?
La fois passée ni ma def moo ma parce que mënoo ma woo si endroit bi nga moo ak ni ma mel si réew mi ba bëgg taxaw ak man di wax di ma poñe waxtuma nga may gëdd. Je suis pas n'importe qui, da ngay xam na ngay waxee.
Mais da ngay xam ne man sa supérieur la. Ay
Supérieur ak non supérieur laa yemaane. Supérieur laa.
Non, arrêté, waruma wax nga ci teg baat.
Aja Zo, nekk si Zo.
Waaw, doo mën ko, yow da nga gën a bëgg a dugal, yow da nga gën a bëgg a dugal. Ah booy, nii rek ngeen di def.
Waaw, non non, waaw, eh, waay, bu ñu daan benn waay.
Waay waay, doo football normal yow.
Waay, dimbali ma waay. Waay, dimbali ma.
Boy bi gisee nañ.
Wax nga ko fan la may fekk.
Lijjanti naa Wax naa ko, t'inquiète.
Wax nga ko baax fi ñu daje. Ok, d'accord. Ci yaa intérêt nag boy bi def li ñu bëgg. Trop.
Boy nank rek.
Dama ne xamal bu baax li ma lay wax. Man nga jóg dem.
Ah bon?
Soo bàyyi ma kuul.
Non, mën naa ko baa mu dem.
Ok. Loolu bu ko fi bàyyi, yóbbaale ko.
Da ngay yambar torop naa ay may ma ndox. Kii sa moroom bu góor war na laa def lii. Booy dëgëral, boo fi ragalee booy dañ lay rey.
Man damay pare.
Wax naa la ko, nañ dem nga naan ay may ma ndox. Moo waay yow. War a dëgër quoi.
Billahi.
Nañ dem waay.
Billahi, billahi,
War a góorgóorlu. Góorgóorlu nga war a def. Toujours laa lay wax. Dëkk bii ñu nekk nii, boo fi ragalee dañ lay rey. Te man ak yow xam nga ne bi ñuy ànd depuis daa booy suñuy yaay la woon ànd bi buñ commencé ba ñun dañuy ànd. Biñ juddoo ba léegi ñuy ànd. Fii surtout Yoff gii nii ñu nekk nii, booy boo ragalee dañ lay rey. Wax naa la ko. Booy bi gisoo kenn yabu ma si booy.
Pape, Pape, Pape war na ma def lii Pape.
Da ngay am fulla laa tax ñuy wax ngay garaaw garaaw naan ay paaba.
Man xam naa ne kat bu ab gërëm laa loo ci.
May ma jàmm, waxi jigéen rek ngay wax nga ne maan ab gërëm. Da ngay nekk ak nit nga ñeme li ngay def fii booy boo ragalee ñu rey la. Maa ngi lay wax lu garaaw. Wax naa la ko nag bay boo nga jéem a changé.
Man dama mar, may moom ndox man ndox.
Waaye dimbali ma ko am ndox waay, fan lay jëlee ndox? Boobu léegi nga ne maan am ndox. Da ma gis suma ab robinet wala lan? Wala nga jug ñu dem jëndi ndox. Jugal nañ dem sax, jugal ñu dem jëndi ndox.
Waaw, ay mas yi nii daal.
May ma jàmm.
Bu ma ko waxati daal.
Yaara bàyyi moo gat ba pare ba ko see. Ay waay yow.